Yëkkati jëmale ci moom délégation bi nga xam ne ancien premier président bi moom yónnee na ko fa. Moom mu ñëwaat ci ay dossier judiciaire yi fi jot a jaar ci jamonoy Macky Sall, bu ci mel ni bu Cheikh Béthio, ñëwaat ci bu Karim Wade, doomu Abdoulaye Wade. Tey bu ñu déggee kàddu yu mu yëkkati cuun yenn ci ay peut-être jàpp dañ mën a jàpp ne mën na yàqal nguur, même bu fekkee ne yoon mooy def liggéeyam.
Da koy yàqal. Te xam nga ñun Sénégal dëkk bu naqaree waxee la nag, est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Waaw, li tax mu naqaree waxee mooy ñun dañoo am lu réew yu bari amul. Mooy ñu am lu ñu tuddee pouvoir spirituel ak pouvoir politique. Mooy tey Sénégal, président de la République mooy kilifa réew mi ci wàllum jiite. Ci jiite boobu mu jiite ay kilifa diine, mu jiite ñun sénégalais yi, mu jiite képp koo xamante ne ngay yeewu ci dëkk bi. Mooy am na fu muy toll ci yeneen cadre, kooku jiite sénégalais yi yëpp, kooku day dem toog ci suuf. Parce que ci volet spirituel kooku moo koy jiite. Par exemple tey le président Diomaye su demee Touba, dañuy gis mu wàccee boppam, wàccee boppam. Des fois doo gis mu sol mbaxana. Loolu ci cër la. Léegi nag soumission boobu mooy am, mooy des fois le pouvoir spirituel est tenu de se soumettre au pouvoir religieux, au pouvoir politique. Le pouvoir spirituel des fois day am obligation jéggalu, jébbalu xaw ma non se soumettre ci pouvoir spirituel. Léegi pouvoir spirituel aussi, à un moment donné, dafa am obligation, bu dee ci cadre républicain, de se soumettre au pouvoir politique.
Politique.
Et loolu léegi soo deful distinction, problème day am. Xam nga tey su dee dañ ne principe de la séparation des pouvoirs, tey suñu jàppee benn nit, en réalité laa wax, en réalité président mënul intervenir pour bàyyiloo doomu jàmbur. Pour bàyyi doomu jàmbur mënul intervenir. Soo waxee mën intervenir rek, yaa ngi bëgg a wax ne kon na tordre le cou justice, mooy juge bi, yaa ngi def sa liggéey waaye bàyyil doomu jàmbur, alors que yoon daf ne président de yoon, constitution de moo wax président am na pouvoir de grâce, parce que président loolu la war a intervenir. Par exemple le pouvoir, le président quand il intervient, dafa war a intervenir pour gracier et non pour suspendre ay poursuites. Yoon may ko yoon lu mu ko may daal mooy nga gracier, te grâce dafa am condition, mooy nit ku ñu àtte définitivement. Waaw, léegi kon xam nga loolu pouvoir politique bi, religieux mën na ko bañ a xam. Spirituel mën na ko bañ a xam. Mais yow mi nekk ci bopp nguur gi, wala yow mi góorgóorlu, xam nga ne président cër boobu lañ ko may. Léegi moom lan la mën a wax? Mooy affaire mu ngi ci yoon, bàyyil ba mu yegg sama loxo. Bàyyi ba mu yegg sama loxo mooy d'accord, mooy man su ma paree, suñu paree ba atte, ba dossier bi ne waa ji moo def, dëj nañ ko 2 ans, man yoon may na ma gracier ko selon fait bi ñu koy toppee, si le fait n'est pas criminel d'ailleurs. Léegi nag yooyu problème lay nekk. Léegi su amee yeneen problème yoo xamante ni gars yi dañ la ci mere, fii koo fi laal sa mbokkam ñu mere la, koo fi jàpp mbokkam tëj ko ñu mere la. Mbokk wax ma la famille, mbokk politique mën na nekk, mbokk diine mën na ne, mbokk confrérie yi mën na nekk. Koo fi laal mbokkam mu mere la. Léegi nag li nga xamante ne mooy bu la dalee du la bàyyi, da lay yóbbaale. Te président yi bari naa leen wax. Loolu yóbbaale na leen. Alassane Ouattara mii lu koy dal nii, li koy yóbbaale, maanaam luy yàq carrière politique am, mooy lii am quatrième mandat bi ci la bokk. Alassane Ouattara, Côte d'Ivoire, c'est pas une prédiction de prophétie, waaye li koy yàqal ci la bokk. Alassane Ouattara mii quatrième mandat am bi. Alpha Condé lu ko yàqal mooy troisième mandat, mooy topp na ko nga fa mujjee. Ablaye Wade li ko yàqal ci politique mooy troisième mandat nga fa mujjee. Lu mu def yëpp gis nañ ko, nga fa mujjee. Macky Sall lu mu def sànq li mën naa la lu mu def. Heure boo génnee ci réew mi fii di nga gis Macky Sall lu mu def, boo génnee ci mbedd mi di nga gis lu mu def, soo jëlee tali bi di nga gis lu mu def. Mais lan moo ko yàqal? Dossier judiciaire yi, ñàkk leeral li waroon leer. Dafay topp, dalay topp, mënoo fexe ba du la topp. La preuve, depuis un an, chaque jour Macky Sall ñoo yàq réew mi, voilà.
Ba tey waaw.
Waaw, dalay topp. Dalay topp. Même en Turquie on parle de ça.
On parle de
Même en Turquie, même en Chine. Bu Chinois yi déggoon Chine dinañ ne waaye kon Macky Sall moom xanaa moom deful dara lu baax. Donc dalay topp, dalay topp.
Donc loolu politique moo demee noonu. Moo tax boo ci tolloo, da ngay éviter def erreur yooyu. Soo ko defee, c'est fatal. Tey li am Tchad aussi, waa jooju loolu dafay topp. Waa jooju loolu dafay topp. Mooy kii nga xamante moom mooy Masra, Succès Masra, c'est-à-dire il a payé son erreur politique. Erreur bu mu def mooy nga dem ngay critiquer nguur bi fi ne, militaires yi du ñu yoree nguur gi doxul, nga critiquer, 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 nga ne delloo leen nguur gi, mu fexe ba nax la, iri la, nommé la ministre, nommé la premier ministre. Nga nangu. Ki nga doon critiquer daaw, dara sottiwul, dara changé wul.
Mu fal la.
Mu fal la, nga nangu nekk premier ministre. Boobu la am, mu nommé la ba pare, d'accord, élection dem, mu organiser élection, mu xam ne jekku na la, mu organiser élection ba pare, nga démissionné, nga rendre le tablier, nga bokk yow, demal sa bopp, moom mu gagné, nga conteste résultat yi. Dara xew en juin, juin bii la am, juin 2025, ay 42 nit dee, mu ne la ci nga bokk, mu jàpp la, tëj la 20 ans de prison, 20 ans, 20 ans de prison, pare nga. C'est fini pour toi. Puis quand c'est fini pour toi, mooy tant que mu ngi jiite réew mi, yow doo am dara ci réew boobu, te kooku parewul pour bàyyi. Donc loolu erreur bi nga def mooy bi nga demee rejoindre ko. Sonko aussi am na fu mu toll woon ci jamono Macky Sall, su bàyyi woon ne damay dem wuy Macky Sall, c'est fini pour moom, c'est fini. Soo jëmoon ba Macky Sall ne waaye maa ngi dem rejoindre ko, pare nga. C'est-à-dire que loo mën a wax, kenn du la topp. Moo tax bu mu demee Covid 19, gis nga coow li, interprétation waroon na amoon na ci tuuti. Non, lu tax mu dem, lu tax mu dem? Après on a su régler, ils ont su régler ça très vite et gis nga créé wul coow lu bëri. Mais tey bu doon day dem ne comme li Idrissa Seck defoon, maa ngi dem, ndox buy fay taal kenn du xool set na wala setul. Bu defoon loolu tey, Sonko dafa ne naan ñu koy tàccu wala naan moom mooy ku mu joxoon day falu. Kon fàtte nañ ko comme bu ñu fàtte yeneen politiciens yi. Loolu erreur la. Donc yooyu boo ko defee daf lay topp. Léegi nag Macky Sall aussi ci erreur judiciaire yu bëri, ci ay justice def na lu bëri erreur la. Par exemple tey man dafa am benn histoire boo xamante ni comme histoire Cheikh Béthio Thioune, par exemple histoire Cheikh Béthio. Te des fois nit ñi du ñu dissocier, c'est des questions sensibles, des fois nit ñi sax duñ ko ñeme aborder. Waaw, am na question duñ ko ñeme aborder, mais boo ko abordé wul du leer, te bu leerul da nga koy féetale benn nit. L'histoire, c'est quoi? Benn dëkk Madinatu Salaam, ay nit ñoo fa dee, ñaari nit. Ñaari yooyu ñu ne danoo bokk ci famille am, famille religieuse am. Ñu ne ñooñu danañ joxte na dañ leen rey. Procureur demandé ñu tijji ci information judiciaire. Je me rappelle bien, à l'époque Ibrahima Ndoye bii nekk procureur de la République moo nekkoon procureur de Thiès. Waaw, Ibrahima Ndoye moo demandé ñu dindi information judiciaire pour ñu xam nit yooyu lu leen rey. Bu mu defee loolu, gendarmerie su ma jëmalee bu Mbuur moo dem di interpeller képp koo xamante ni jàpp nañ ne ci nga bokk. Après ci la def conférence de presse, muy xam ne dinañ jàpp ñëpp ñi nga xamante ni sans exception, koo mën a doon, niveau boo mën a ne, su dee laale nga ci, dañ koy jàpp, dañ lay jàpp. Alors ci la génn def conférence de presse, ñu teg ci ay fan ñu jàpp, xaw ma heure, ñu jàpp Cheikh Béthio, parce que daf ne moom procureur lay wax, am na ci Cheikh Béthio am na ci responsabilité, parce que ñooñu am nañ, gis nañ ne xaw ma otoom lañ ko transporté, am na kenn si ñoom de pare suul ko koo xamante ni kenn xamul fan la wala guddi. Donc yooyu ñu jàpp ko si loolu, atte ko ci, ñu atte ko ci, daan ko. Yàlla def jour bi décision bi daanu, jour boobu la ñu wax ne faatu na France. Je pense que koor la woon, xaw ma début Ramadan. Par exemple ci njaale boobu, man mosuma gis Macky Sall wax ci publiquement, mosuma gis te nit day faatu Sénégal, ñi jiite réew mi di jaale, gisuma ko. Yàlla xam ne gisuma ko. Bindul texte, nguur gi kenn waxu ci, c'est comme si dara xewul. Loolu soo ko waxee ñooñu nga xamante dañoo bokk ci famille boobu, ñoo dañ lay mere, ñu la ko baal. Te la preuve, man xaw ma ndax soxna si loolu moo tax mu affiché wu moom clairement. Gis nga soxna Aïdara, kii soxna nu tudd sax?
Aïda.
Soxna Aïda ah publiquement taxaw ne man maay patriote bu mag bi. Te kooku xam nga ne soxna si, soxna kooku la, Cheikh Béthio la. Est-ce que moom Gis-gisam du noonu li tey sama jëkkër fu mujjee mu nekk ñi jiite mbooloo mi, ñu tëj ko ba mu faatu si te nguur gi, parce que jàpp nañ Sénégal fii lu nguur gi bëgg, parce que loolu la nit ñi am conception. Bu ñu jàppee nit, bu nguur gi bëggee du avancer, du avancer, parce que am nañ mille et une manière pour stopper loolu. Léegi su boobaa kooku, mais waa këram duñ la sopp. Léegi soo ko defee defaat ko, duñ la sopp. Moo tax bu mu nekkee di arrêté, ñuy arrêté ay ñu topp waa parce que bi leen arrêté. Moi j'avais dit, xaw ma de, waaye doo amul ndam, doo ci jëlee ndam bu dee ci wàllum élection, parce que koo fi jàpp mbokkam du la fal, du la votel la. Man de xaw ma keneen, waaye ku jàpp sama mbokk ci loo xamante ni amoo ci firnde, ba pare ngay tàllal kaay votel ma, wala duma la votel. Léegi nag imagine boo jàppee 10 nit, c'est 10 familles, chaque famille ñaata nit ñoo fa ne, ñoo di la votel. Léegi nag yow nga continuer di jàpp, kon chaque jour boo continuer di jàpp rek baaxul ci yow. Ci élection wala ci wàllu politique baaxul ci yow, parce que yaa ngi créer encore ñu lay bañ. Yaa ngi créer chaque jour boo yeewoo yaa ngi yokk ñu lay bañ. Ñi la contrôle sax yaa chaque jour boo jàppee ñun da nga lay jox dëgg. Xooluñu sax lu tax ñuy arrêté nit yi des fois, mais yow l'essentiel yaa ngi jàpp rek jàpp. Après on dit que waaye day jàpp jàpp maa tey détention arbitraire, après ci kaso bi. Léegi nag loolu dafa lay topp, c'est des erreurs qui te suivent jusqu'à la fin des temps, day topp de. Léegi nag yooyu mënoo ci mucc. Léegi yooyu soo ko defee, léegi nag li Sëriñ Bass wax, muy fàttali li Macky Sall defoon muy njuumte, mais loolu aussi message la pour ñu jiite réew mi, pour tey yéen képp kuy dund mën nga def erreur, mën nga juum, parce que mën nga xalaat dara mu baax lool ci yow, waaye boo ko defee mu sot mu nekk problème. Par exemple tey Sénégal yu bëri ñu ngi def loo xam ne jaaduwul. Su état jógoon di ko tere, ñoom ñooy génn jàkkaarloo état, jàmmarloo takk der yi. Bu ci kenn faatoo, li ñu ne ah moo ko rey, président la ñuy tudd, waaye nguur gi, nguur gi, alors que nguur gi daa ñëw pour yom jaaral yoon. Par exemple rond point Liberté bii damay joxe exemple, mais li fay am bordel la, nit ñi trottoir La ñuy lal.
fi la ñuy lal.
Borom moto yi foofu la ñuy teg seen moto yi.
Ñuy taxaw.
C'est-à-dire yow mënoo jàll. Chaque jour léegi yaa ngi moytu, c'est-à-dire que mënoo jàll. Léegi tey bu état ñëwoon na lii dafa ay deñ, ñoom ñooy retourner di manifester. Léegi bu ñu indee policiers yi pour maintenir l'ordre, Yàlla def nit ñàkk ci bakkanam, dañuy wax ne nguur gi moo ko rey. Te après, mais boo xoolee histoire da nga xam ne ñi nekkuñ ci dëgg, mais nekkuñ ci dëgg, waaye ñoom tamit dañ lay woon nañ la nekkuñ ci dëgg, waaye ñun li nga bëgg dafay am. Léegi état moo tax des fois day dem ba ci kanam day jël décision, day dellu ginnaaw. Boo bëggee xam da ngay dem Colobane. Waaw, li Sonko demoon Colobane mu koy xeex, tey la gën a bëri. Waaw, xam nga dañ doon wax encombrement, ñu génnee commune arrêté, ñu ne nañu fexe ba ñu def lu ñu tuddee désencombrement. Nañu bàyyi yoon yi. Tey la gën a bëri Colobane laa wax tey. Et pourtant tere woon nañ ko de, nekkoon nañ ci yoon pour dindi ko, mais soo ci avancé ba fës si, maanaam boo ci avancé foncé si, yow mi état dañ lay jaxase ak Sénégalais yi. Te ñoom xam nañ du yoon. Tali kan moo siy jaay? Tali bi nit ñi di tabax di jaar, kan moo siy jaar? Léegi oto yi mënuñ dox. Moo tax dans tous les cas soo jógee caserne Samba Diéry Diallo war a dem Colobane, yoon boobu heure boo chaque jour day am embouteillage. Xaw ma tey de, xëy na tey nit ñi dañoo dem Touba, mais chaque heure day am embouteillage bu dee nit ñi dañuy liggéey, parce que nit ñi ñooy taxaw ci tali bi. Loolu état ne loolu ñëpp xam nañ ko, parce que c'est de l'occupation anarchique, donc c'est illégal. Mais soo ko bëggee dindi, ñooñu nekk fa xam na ñoom jaadu lu ñu ne jaaduwul, mais état la ñuy dañuy dressé wu contre l'état. Léegi état bu génnee la force publique pour maintenir l'ordre, nit bu faatoo, état lañ koy sippi, état lañ koy sippi. Et c'est loolu Sénégalais bi dafa dem ba lépp lu négatif rek ci ay manifestation ñu jël ko def ko ci compte ñi nga xamante ne ñoo jiite. Xool li amoon Cambérène, un deux rek, nit ñooñu dee, sippi nañ ko nguur gi. Ñuy def politique nee nañ nguur gi la. Et pourtant am na yoo xamante ni président sax mën na ko bañ a yëg, dañ ko koy wax. Am na yoo xamante ni luy xew ci réew mi des fois président dañ ko wax, mais du moom mooy décider nañ ko def. Par exemple ñi dara xew ci dëkk, ñi manifester, nit ki dee, président waxul demal nga rey ko, waxul demal nga dóor ko bal mu dee. Waxul doon nañ ko dóor lacrymogène bët bi yàqu. Waaye maintenant c'est au cours d'un maintien de l'ordre, Ci la loolu di intervenir, ci lay président di yëg loolu. Et après regret la, regret rek, rëccu. Mais day fekk mu wees. Léegi nag ñun Sénégal, on a ce problème. Moo tax fii, soo bëggee révolutionner, xaw ma révolution lañ koy tuddee, xaw ma def lu bëgg a teg dëkk ci yoon. Billahi, je dis bien, da ngay jël ay décisions impopulaires, mooy décision yoo xamante ni ñu ëpp ñu ci d'accord quand wala nit ñi dañ koy weddi, waaye dëgg la. Nga gëm ko, nga nekk ci, mais doo ci xoolaale ay sentiments, parce que soo fi nekkee di xool diw kontaan, diw mer, amul benn décision booy jël ñëpp kontaan, amul ci àdduna bi. Léegi loolu mooy décision impopulaire, décision yoo xamante ni ñu gars yi duñ d'accord, waaye dëgg la, continuer. Mais booy def dara lu nekk dëgg, gars yi d'accord lu sa yoon, doo continuer. État lu muy calculer si yooyu, wala boo su ma ko defee déwén duñ ma votel, luy loolu. Xoolal décision bi na impopulaire, continuer, parce que dëgg la. Bu yàggee dañu ñëppay ñëwaat naa lu mu doon wax dëgg la de.
C'est vrai.
Loolu mooy état. Une décision doit être forte. Quand on prend la décision, amul dellu ginnaaw. Tant que mu ngi baax, tegu si yoon.
Na dem.
Na dem. Mais boo commencé teg na si yoon, nga arrêté.
Doo dem de.
Doo dem de. Kon su buñ ko, surtout buñ la xamee noonu sax, c'est comme ça doom nga ne ci kër gi, papa bu waxee ah boo ko defee dinaa la nga napp ko, mu demee ba xam ne yow doo dóore, xoolal soo ko waxee sax du la faale.
Dañ lay def.
Léegi Sénégalais aussi, genre yooyu la ñu dem ba tàmm ko. Ñu dem ba lépp lu jaadu sa jàpp na ne sa jaadu na. On a légalisé l'illégal, c'est ça le Sénégal.
C'est clair.
Certains Sénégalais légalisent l'illégal.
Du yoon.
Waaw, dañuy daganal loo xam ne daganul.
Voilà, ci loolu, ci justice bi la ñuy
Marchand ambulant amul, marchand ambulant bi c'est pas légal par exemple.
Mais bu.